Mi ne day nelaw, kuy nelaw duñ ko laaj anam. Yow kër gi boo ñëwee ñëpp toog fi, doo laajte kii ana borom kër gi. Bu fekkee day nelaw, ñu ne ah mi ngi nelaw, ah nga ne ah day nelaw, parce que Diomaye mi ngi nelaw. Diomaye su bàyyee ba ñu condamné supporters yi, mu génn naan day ñaan grâce ci roi kii bi. Mais loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Ci saa si la Diomaye waroon takk jóg dem gis kilifa diine yi, jël vol dem yónni ay nit ñu dem jàkkaarloog roi bi, waxtaan ak moom. Am na possibilité yi mu toog di nelaw ba ñu condamné ñi, mu naan ay day ñaan ay grâce, ak gars yi di ko applaudir. Yéen lu ngeen wax Diomaye Faye mu bàyyi nelaw yi muy nelaw?
Ah, man de jàpp naa ne nelawul. Maa jàpp ne mu ngi def ci suuf li mu war a def ci suuf.
Kon baax na, c'est bien. Jàpp nga loolu dal na sa xel. Ah bisimilah, man de gisaguma résultat ci li muy def ci suuf nag. Bu amul résultat ñu ne xëy na peut-être, mais yow koo xam ni xoolal li dal joori université léegi naan dañu fa dugal police quoi encore, ak li fi xew yëpp ak diggante policier ak
Mais pour sécurité, mais kenn tamit yéen du ngeen di fàttali des fois question xam nga tey jii l'État est responsable de la sécurité des personnes, c'était bien.
L'État est responsable de la sécurité des personnes. Elle est bien, d'accord, mais ci naka ci dugal police biir campus? Pour yow loolu mooy indi jàmm ci campus
seen xibaar yi am, bu dee jotoon nañ xibaar que ni dañu ay saccage dafa doon am ak yu ni mel.
Yow mais xoolal saccage lan moo tax Lan moo, est-ce que mus nga dégg benn yoon étudiants yi amuñu dara lu ñuy revendiquer, ñuy saccage wala ñuy yàq?
Pas fàggul lu ni mel.
Mus nga ko dégg?
Ah déedéet.
Fii benn yoon la fi étudiants yi doon dem di lakk ay fac droit, di lakk ay affaire boobu, moom mii la gars yi jàppoon, jiñ ko affaire viol, étudiants yi xeexal ko, diffamation, étudiants yi taxaw nekk bouclier ak moom ak alkaati yeeg ak Macky Sall. Te xoolal bi mu paree di étudiants yi la diffamé. Non penn man ba léegi xamu ndax yaa ngi comprendre, yaa ngi suivre li ma lay wax.
Maa ngi lay suivre bu baax.
Ça n'a pas de sens li ñuy wax nii, amul benn njëriñ. Nañu régler problème étudiants yi moo gën ñeen yóbbul ay police. Mais discours bi fan la waroon nekk? Naka la ñuy def ba jot rappel dina am nañ leen kii, est foofu la ñu waroon nekk? Mais police bi laa jël police, c'est-à-dire la police Sénégal moo am nu muy police sénégalais moo am nu muy xoolee police. Te gis nga police bi li ñu doon def, dem bay daaneel ay Jakarta, di daaneel moto jàmbur yi, di dóor. Dafa am leen lu nekk ci diggante étudiant ak policier. Ku bëgg jàmm ci campus bi, policier bi nañ, policier nañ sori étudiants yi. Université pour jàng la, ñu nekk fa ñu jàng, ñu organiser seeni droit, li ñu moom ñu jox leen ko. Réew mi nekk ci jàmm, ñëpp nekk ci jàmm penn.
D'accord. Yeneen question yi tamit nga xamante ni tey jib na fa ci Assemblée nationale ñeel ba tey laaju député yi, bokk na ci li nga xamante ni moo di seen préoccupation ci lu ñeeloon campagne arachidière bi ak li nga xamante ni moom moo nekkoon annonce ci état defoon ni dinañ racheter li nga xamante ni moom moo di gerte bi ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di baykat yi. Lu ni mel tamit bokk na ci question ñu jibal à l'Assemblée nationale. Wàllub santé également bokk na ci question yu ñu jibal à l'Assemblée nationale. Mais ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di coowal homosexualité bi. Karim, ci nu mu gën a yaatoo. Maa ngi yore fii nag li nga xamante ni moo di proposition de loi bi ngeen bindoon, naa ci ñëw ci kanam tuuti. Mais tey noo jàngatee kaddu yi nga xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko yëkkati ni ko ginnaaw laaj bi nga xamante ni ak fàttali bi nga xamante ni honorable député Abdou Mbow defal na ko ki nga xamante ni moo di le premier ministre Abdoulaye Abdou Mbow? Yemul rek ci laaj ko, da ko fàttali tamit ni ko da ngeen waxoon ni bu ngeen toogee di ngeen criminaliser li nga xamante ni moom moo di homosexualité bi. Le premier ministre nag tontu na ci, waaye itamit jàpp na ni tey jii ñi nga xamante ni constat woon nañu ci li nga xamante ni moom moo di xeex bi ba dem ba rappeler sax ki nga xamante ni ñoom ñoo di waa Ànd Sàmm Jikko Yi, jàpp nañ ni tey ji waaw ñu mel moom am nañ mérite ci li nga xamante ni moom moo di, waaye ñi nga xamante ni ñu ngi fi woon te jotuñu ko criminaliser, je veux dire APR ak ñi nga xamante ñu ngi fi woon, ñooñu amuñ ñi pour di jébbal en tout cas yooyu la laaj. Benn ñaareel bi tamit, bu mu ñëwee dans le fond ci li nga xamante ni moom moo di boobule question, nee na li nga xamante ni moom moo di durcissement wu peine bi ci lu ñeel li nga xamante ni moom moo di acte contre nature, ñu daal di koy firi nag ñoom, contrairement à ñi fi nekkoon lañ def, jàpp nañ tey ji lu nu mel war a mën a doy sëkk. Mais yow d'abord, laataa may ñëw ci durcissement bi point par point, noo ko jàngatee dans l'ensemble, bu fekkee seen xeex bi nga xamante ni yéen a ngi koy xeex yéen depuis lors, yéen li ngeen bëgg mooy nañ ko criminaliser képp donc mu yem fa?
Waaw, xam nga Penda, man wàllu xeexu criminalisation de l'homosexualité, xeexu ngóor jigéen, man su dee man 100 laa yor wala bu dee 100 laay xeex, 99,99% yi ngóor jigéen, xeexu ngóor jigéen la.
Ay la tudd sànq donc tànk tudd la de, Ànd Sàmm Jikko la tudd.
Waaw, mais bon, anyway, loolu amul solo. Xam man ñu tudd ma amul solo. Maanaam Non, dama ma rey mais sax ko dama big up si àdduna, loolu dama gëmuma ko de.
Mais mënoon na la big up. Mënoon na la big up.
Mais maanaam
fu mu tuddee waa Ànd Sàmm Jikko ni ah waaye maa ngi ci bégge waa donte nag nee na waa Ànd Sàmm Jikko ak ñeneen.
su tuddee Ànd Sàmm
Xam naa ñeneen yaa ngi ci biir.
Waaw, maa ngi ci biir, jeex na. Parce que en fait, en réalité, man li may ut, ñun li ñuy ut, Penda, xam nga Penda, xeex bi xeexu yàlla la. Xeex bi yàlla, xeexu yàlla la, xeexu diine la. Moo ci jiitu d'abord balaa valeur, balaa dara di ñëw. Éthique sa whatever. Xeex boobu la njëkk nekk, Penda. Xam nga Penda, ñun dañoo jug ànd di xeex, di xeex, créer collectif Non à l'homosexualité, muy dox di dox ba egg si tudd Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñuy xeex ci ay baat, créer pétition, dem di wër, di dox dem ci kilifa diine yëpp. Bu ñu demee, waxu criminalisation lañ leen di wax, Penda.
Muy kilifa diine, kilifa aada, dem nañ ba dem ba xola, dem nañ ba dem ba si roi Oussouye, dem ci monseigneur, dem fépp, dem ci jàngu bi fépp ba ñu signé pétition bi. Mais ku ñu dem Penda wax Penda durcissement wu peine bi tax tey ma gis ko nii, am lu ma naqari nag torop. Dama am lu ma naqari si combat homosexualité bi.
Loolu ci naqari.
Li ma si naqari, Penda, mooy man ñun bi ñuy xeex, ñun criminalisé lañ waxoon. Baatu criminalisé, ci loolu lañ nekkoon, ci criminalisé lañ nekkoon. Ñoom li ñu jël comme alibi Ànd Sàmm Jikko Yi, dañu tooñ, tooñ nañu trop. Te damay wax sénégalais yi ne leen loi bi nga xam ne moom la Ànd Sàmm Jikko Yi liggéey ak Ousmane Sonko, ñu ne ñoom liggéey nañ ko ba présenté ko ba ñoom ba bor ko voté, loi boobu dañ ko présenté sénégalais yi. Amuñu droit di voter parce que tout ce qui s'est fait pour nous, sans nous et contre nous, parce que ñun xamuñu tenants et les aboutissants, parce que li xew ci diggante bi yëguñ ko. Penda, nañu waxante dëgg rek.
Xew ci diggante bi comme?
Mooy dañ ne ñoom, parce que xam nga fii ñoom génnoon nañ fi def conférence de presse ne dem nañ seeti président Assemblée nationale, mu ne dañuy waxtaan.
Ñu génnaat fi tamit fan yee ni jox nañ leen ultimatum.
Waaw, déglu rek balaa ñu yegg foofu, Penda, dama lay ñaan rek. Balaa ñu wax ultimatum, dañ ne dañuy waxtaan ak président Assemblée nationale. Jot nañ waxtaan, ñu nañ leen may ñu waxtaan, ñu dem gisi Sonko waxtaan, parce que ñu xool ni ñu xoolaatee loi bi, kërëb kërëb, càmbar ko, defar ko. Loolu la ñu waxoon, non? Bi ñuy càmbar ji defar naka te boobu ñoom ñu ngi génn ci principe yi taxoon ñun ñu taxawoon doon xeex. Délit la, mais acte contre nature délit la mos a nekk Sénégal, délit la. Mais li mu nekk délit moo tax tey, moo taxoon Kaolack 2015 xale yi doon marié foofu noonu, bi ñu leen jàppee ñu bàyyi leen, parce que loolu moo taxoon ñu jug ñu ne dañ koy lii bu ñu ko criminaliser musiba. Loolu moo taxoon loolu. Mais li taxoon ñu créé collectif non à l'homosexualité mooy lii Ousmane Sonko di def nii tey, mooy lii Ànd Sàmm Jikko Yi wëlbati ko lañ doon xeex, ñu nangu ko ba mu noppi di mujj ñoom mujjee nekk sax ñoom di def apologie de la non criminalisation de l'homosexualité. Léegi dafa mel ni criminaliser homosexualité sax léegi mooy problème bi, wala problème la en réalité. Foofu la Sénégal mujjee. Loolu Ousmane Sonko taxaw di wax, parlement bi yëpp di ko tàcc quoi, maanaam criminaliser homosexualité problème la léegi ñun. Te loolu moo taxoon ñu jugoon doon xeex di manifester, ay 1500 personnes topp ñu, ay imam, ulamaaw, imam Ndaw war nañ ko, ulamaaw yi, suufiyanke yi, jànkatu alxuraan yi, abbe yi, ñëpp booloo Ànd Sàmm Jikko Yi, dajale ñëpp, ku nekk ñu signé la pétition, dem seeti kilifa diine yi, ñu signé pétition ba noppi, ñu taxaw ba place de l'Indépendance, place de l'Obélisque, mu fees dell, ñu taxaw di wax criminalisé. Ñoom ñu taxaw di wax ay durcissement. Tey Ousmane Sonko taxaw ne moom dafa modifier loi bi, ñoom ñu accepté ko ak moom, ànd ceeg moom. Ndekete waxtu nañu moom ak en catimini ci suuf, dem di naan dañuy ay durcissement la ñuy def.
Sonko projet la bu muy porté te neen da koy assumer.
Bàyyi criminalisation. Lan la assumé? Ousmane Sonko criminalisation la ñu waxante woon ak moom, Ànd Sàmm Jikko Yi. Te man li ma comprendre sax mooy man Ousmane Sonko tey li mu wax sax ci laa gis ni ndekete Ousmane Sonko, Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo lëkkaloo bu yàgg. Tey daf leen gën a weer, daf leen félicité parce que dañ ko nangul loo xamante ni ñoom dañ ko bañaloon Macky Sall, parce que délit rek lañ ko def ba tey. Ah, délit la nekk rek de.
Ah waaye durcir nañ ko nag, Karim, ma réeral la ko.
Xoolal Penda, Penda, balaa ngay ñëw jëma leer ay durcissement, xam laa lay wax. Xool, dama ne la d'abord dama am loo xam ne dama bëgg mu leer ci bopp sénégalais yi, ñu xam ko.
Ñu day déglu.
Modification loi yi wala durcissement yi, maanaam di durcir loi yi, ah, est-ce que xam nga ni loolu keneen mën na ñëwaat changer ko? Pen, loolu mën na nekk wala mënul nekk?
Mun na nekk.
Keneen bu ñëwaatee, xam nga ñun tey fi ne nii xamuñu kuy góor jigéen, ku dul góor jigéen. Yàlla moo ñu dimbali rek, amuñu ay njiitu góor jigéen, dama ko yaakaar. Tey bu fekkee ni juum nañ comme kaaw yi xew fii nii, am na ñoo xam tey suba mënoon nañ xëy di laaj Sénégal nga jox leen ko, ndekete ay góor jigéen la. Am na ñoo xam ñëpp bëggoon nañ leen ci dëkk bi, ndekete ay góor jigéen la, kenn xamul. Bu fekkee ni dem nañ ba ñooñu toog ci pouvoir.
Ay Présumé.
Non, benn waaw, présumé.
Ah, présumé.
Waaw, présumé. Ok.
Les mots ont leur sens.
Non, xam ne yéen ci ay relation ngeen nekk, ay xaritoo. Déggu dama ne ok, présumé, ñu dem toog ci bopp réew mi, ñu juum ba fal fi koo xam ne amaana xëy na góor jigéen la. Loi bii ñu dugal nii nga xam ne dañ ne ñoom dañ koy durcir, ñu dugal ko teg ko, kooku ñëw toog, mu am benn erreur bu ndaw ci nit bu ñu juum ci moom, kooku profité si dindi loi bi, modifié ko.
Projet de loi relatif à la lutte contre l'homosexualité porté par Ousmane Sonko. Nee na moom c'est une loi qu'il portera lui-même.
Penda.
Waaw.
Man xam nga Pastef, Ousmane Sonko, man compté tuuma woon ci moom, parce que man moom ba mu ñëwee toog invité Mélenchon, premier allié politique am, moom wane na ni moom criminalisé wul. Ba mu taxawee ne day toléré, l'homosexualité est tolérée, ci tolérance la nekk nii ba tey. Ci moom logique gu tolérance am boobu noonu ci la nekk ba tey nii. Xam nga lu ma metti, Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ko fekk si ci logique am, mu waññaar seen loxo, ndekete ñoom ñëpp ñu rëpp topp ko.
Ñoom ñoo ko topp.
Mais Karim, ndax doonu leen woon metti su fekkoon ni tey jii, à la place même de durcissement, état bi defuñu ci benn jéego? C'est-à-dire tey bu ngeen gisee ni ñoom ñi ngi dox, yéen donte ni yéen li ngeen bëgg, yéen vous êtes radical, yéen criminalisation kese ngeen gis.
Mais criminalisation dafa am lu tax ñu bëgg criminalisation peine. Xam nga boo nee vous êtes radical, criminalisation rek ngeen gis, mais dafa am lu tax ñu bëgg ko. C'est pas des trucs ay fans club ay.
Mais pourquoi tamit durcissement yi yéen mun leen ko saluer?
Mais du ma saluer durcissement.
Parce que ay peines yu dëgër la de.
Parce que xoolal, xaaral, xaaral, xoolal, du ma saluer durcissement parce que durcissement mooy délit boobu. Maanaam tey bu ñu demoon ci Macky Sall, ah, naxanteeg moom mu durcir ko. Li ñu defal Ousmane Sonko, su ko defal Macky Sall mu durcir ko. Te Macky Sall musul jël benn engagement ne day criminaliser homosexuel. Ñii dañ koo campagne ba jël pouvoir bi.